إليك يا ابن محمد ناداني شيم تحقق جوهر الإنسان.
Ok, auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, yéen ñi seetaan seen site internet bi baaxoo Diagne TV, tey ñu ngi dikkaat ak yéen seen émission Les Jeunes Nabiens. Buñ ko waxee rek, ñëw nañ fii ci Louga seet si ndaanaan bu mag. Ki ñu seet si nag tey, ku ko dégg di nga xam ne kii ndaanaan la, muy Serigne Abbas. Ñoo seet si ko ngir saafonte ak moom, waxtaan ak moom ci dundinu tagg yonent bi, waxtaan ak moom ngir soppe yi ko sopp, waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne rek ci tagg yonent bi la jëm. Moo tax ñu tey ñu seet si ndaanaan, indi leen ko nag, indil ko nag ñi nga xam ne ñoo koy seetaan, mu ay soppeem. Serigne Abbas, looy nuyoo gaay?
عرفت لسلمى بالأفاغ مغاليا غر لصوار المخسرات البواليا. عرفت لسلمى باليفاغ مغانيا غدا للصوار المحصرات البواليا. ورفت بها خيران من لاعج الآسى أكاتب ظفرات جانه باكيا. أصائلها عن أهلها أين يمموا فصمت لها أن تجيب المناديا. وكيف يجيب القول رشم معفر عفت أيه إلى ثلاث أسافيا. وإلى رمادا دارسا متقطعا ينتهي على أحمد كعدت الكتاب يقط مسانيا. على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بصحبه. على النبي وعليه أجمعين سلام ربنا
دائما هاب بسبه.
مدنين على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بصحبه.
مدنين على نبي وعليه
أجمعين
سلام
ربنا دائما. سبيل خيرك وواجب طاعة الهادي محبته كذا اتباع الذي ياتي من الأمم.
على نبي وعليه
أجمعين ما ربنا دائما. كصب ينال خيتك ولا على علامة تقال إن أعزم استعمال سنتي من جملة الأمم.
على نبي وعليه
أجمعين
سلام
ربنا دائما عام بصحبه.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Abbas, yéen a ko déggandoo. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen site Diagne TV, dégg ngeen ne carrément xam ne kii wax ndaanaan la. Waaye Serigne Abbas, bala ñuy commencé ci waxtaan bi, dañ lay laaj nga wax ñu kan mooy Serigne Abbas.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla boole jéggal barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo bi xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, yóbbaale képp koo xam ne yaa ngay yeewoo Tiwaawan rek, ci mel ne Serigne Maodo Sy, waaw, Serigne Mbaye ak ñëpp rek waa kër gi. Di leen nuyu bu baax, di ko ziar. Bu ko defee ñuy nuyu waa Louga, di leen Ziar di nuyu télé bi ñu jàkkaaroo di Diagne TV, macha Allah, di ci jiital sëñ Babacar, sëriñ Lamine, di ko ziar bu baax. Ah, Abbas nag moom, fu ma wax la Abbas moom daa nekk ab jaam bu xeebu la rek, boo xam ne amul benn njariñ. Xanaa tagg yonent bi muy tagg yonent bi daal moom la jàpp ni am na njariñ, ndax tagg yonent bi lépp loo ci def Yàlla bindal la tiyaaba. Kon bu dee am njariñ gi ngay wax, man daal jàpp naa ni tagg yonent gi ni tagg yonent bi ak jàpp naa ni loolu mooy am njariñ gi, waaye ñun moom daanaka amuñu njariñ. Ah, Abbas nag moom mi ngi dëkk Louga, di doom ci doo daanu, ñu gën koo xam ci Baye Mor Fatma Diouf. Xam naa bu liggéey ci biir waxtaan wi nan indi li tax ñu naan ko doo daanu. Waaw, incha Allah.
Macha Allah. Waaw, ci foofu la ñuy tàmbali rek ñëw ak yow ci Baye Ma Diouf moom nga wax, ndax ñun sëñ Abbas dañuy laaj, dañu gis yow foo dem rek danga koy man bu baax, bu dee ci wàllu murid yi macha Allah, bu dee ci wàllu tijaan macha Allah. Mais li ma ci gën a jaaxal mooy air boo roy rek dem, dañ lay dégg ngay faral di way airu Sam, ay saa ñu dégg la ngay way airu Pape Malick, lu ci bëri sax da ngay way airu Pape Malick, waaye li ci ëpp li ma gën a neex mooy li gën a jafe ci waykat muy airu Abdou Aziz Mbaye, te da nga koy way nu mu la neexee nga maîtriser ko. Lan moo waral loolu? Don la wala dafa nekk loo xam ne da nga ko doon wala loo bëggoon di ko fooye la?
Waaw, macha Allah, laaj nga ñu nag question bu am solo, ndax ñun ay tàggkatu yonent bi la, waaye ci biir tàggkatu yonent bi nekk dañ cee tànn kenn muy Abdou Aziz Mbaye, def ko muy suñu idole. Wax dëgg Yàlla, Abdou Aziz Mbaye ñëpp mën a way, jàngkat Tiwaawan boo demee ñëpp mën a way, mais ñun moom lañ féetee pour roy ko ci tàgg yonent bi, ndax daf ko man ca personnalité ba, ci dignité ga, ak it ndigal lam ca am. Waaye gannaaw loolu rek ma waxaat la ci beneen ci question bi ma laaj. Ñun ay géwël lañ. Géwël lañ nag, buñ ko waxee dañoo bëgg a wax ni ñun foo ñu yóbbu rek ñu dem, maanaam foo ñu yóbbu ci jàngkat yi ñu dem. Waaw, loolu moom Yàlla dañu ko defal, tëlewul fenn. Heure boo bëgg ñu way ko, muy eeru Pape Malick, eeru Sam Ndiaga Moussa Niang sax, soo ko bëggee ñu way ko.
Dëgg la.
Loolu la ñu Yàlla defal. Waaw, macha Allah.
Waaye ba léegi ci biir wax jooju, ndax tagg yonent bi doon la ci yow wala loo bëgg di ko def la nii rek?
Waaw, laaj nga ma question bu ma neex na, ndax tagg Seydina Muhammad man dama koo doon, ndax sama waajur bi nga xam ne moo ma meññ, sànq maa ngi naan la dinaa dikk ci doo daanu bi, Baye Mor Diouf la tudd.
Ok.
Waaye li tax ñu na koy woowee Baye doo daanu, da daan jàng waa amil ba Seydi Hadji Malick, waa amil summa adduwaanin kasa ashadu rushaanu doo daanu.
Dëgg la.
Moom fu mu daan dem loolu la daan way, amul beneen way, moom rek la daan way.
Ah, loolu moo waraloon doo daanu bi ci boppam.
Baatu doo daanu gi. Doo daanu gi ba ma nekkee xale dama ci daan xeex, man dama daan wax sa papa moom doo daanu, xanaa dafa yéegoon daanu, ndeysaan. Dama ci daan xeex, waaye tagg yonent bi ñu dañ koo doon, ndax sama waajur bu góor woowu ma la wax di Baye Mor Diouf moom doo daanu, waajuram bu góor ci tànt la faatoo.
Ndeysaan. Est-ce que.
Muy Baye Maas daan tagg yonent bi.
Est-ce que.
Waajuram moom it Baye Maas moom waajuram bu góor daana ànd ak Seydi Hadji Malick.
Est-ce que.
Kon ñun tagg yonent bi dañ koo doon.
Loolu am na solo, loolu amati na solo, macha Allah. Loolu buñ la déggee rek li ñuy faral di wax naan loo doon mu dëgër, waaye kon dañuy teg fii suñu loxo rek dem rési seet lenn ci say témoignage doog a dellusiwaat wàcce ba ci kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man Aminata Diouf Abbas. Abbas sama rakk la bu baax, ma bëgg di ma déggal, di bëgg mbokk. Li muy def nag di ci yëngu muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko doon te la doon mu dëgër. Dafa ci di fekk papaam di way, ay magam di way, mu dikk aw seen tànk di way. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan, wér yaram. Waaw, way bi muy way nag yàqulu ko dara ci métier. Ku bëgg métier la, ku fonk métier la, ku fonk waajur la, ku bëgg waajur la. Waaw.
Macha Allah, Abbas, yaa ko déggandoo.
Kii nga xam ne moom moo wax léegi rek, duñ la ci wax leen, dañ lay bàyyi yow nga commentéral sa bopp ki nga xam ne moom moo def témoignage bi ci yow, nga wax ñu kii mooy kan ci yow ak fan la toll ci yow.
Waaw, macha Allah, ndeysaan, yëf yi nag jëlee na ma kaw lool, ndax tax mu jëlee ma kaw mooy bett na ma, ndax lii lépp man séntu ma ko ci woon. Waaye vidéo bi ñu jël nii, wax dëgg Yàlla, kii ngeen tànn jël ko nii, sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, muy sama taaw yaay. Waaw, macha Allah, muy soxna Aminata Diouf, nekk sama mag, nekk sama kilifa, nekk sama lépp nag, nekk sama xarit. Macha Allah, ki may àndal tàgg yonent bi, ki nekkoon sama ndeyjoor moo ko jur.
Dëgg la.
Waaw, xaw ma sax nu ngeen def ba jël ko ndeysaan noonu, waaye muy ku baax. Mën a tàgg yonent bi nag. Noonu mu nekk jigéen noonu, noonu la ma ne waaye.
Est-ce que
Ndax ñoom sax dañoo jàngal tàgg yonent bi, ndax kër gi ñëpp ay tàgg yonent bi.
Loolu
Loolu lu rogalaat la rek. Macha Allah, ñoo ngi koy béggee lu bëree bëri bëri, bëgg nañ ci moom.
Ndax ñun ci boppam bi ñuy waxtaan ak moom wax nañu lu mel noonu, ne man mii sax damay tagg yonent bi, waaye jotuma ci xuus ak moom li tax muy tagg yonent bi ak kii, ndaxte boo ñëwee ci loo doon mu dëgër rek, damay teg foofu sama baaraam xam ne loolu moo am. Ndax géwal moom, waaye bu saax dara wax naan géwal tuddul géwal, géewal la tudd. Ku ñuy géewal ngay wax, du nit ñëpp a koy def, du képp a koy def. Yàlla moo lay tànn boole la ci nga di ko def, te Yàlla moo la tànn boole la ci njaboot googu nga nekk ci, macha Allah. Waaye sa relation ak soxna si rek bëggoon nañ cee xam tuuti, yow ak moom.
Waaw, macha Allah, soxna si nag moom wax dëgg Yàlla moo ma yar. Moo ma yar, ndax ay saa sax mu may tooñ naan ma bu ma nekkee di ko fontoo ci yu bëri, moom bu ma fontoo yow bi ngay nekk ba ne maa daan boot, maa daan sang, maa daan def lépp. Wax dëgg Yàlla, loolu lépp moo ñu ko defal. Te it lépp lu ñuy xalaat ci wax ju rafet rek, moom la ñuy njëkk a laaj, ndax xel mu rafet la yor. Te it seetaanuñu ci dara, moo tax lépp lu ñuy laaj ba ñoo laaj sax suñu yaay moom la ñuy laaj, mu xelal ñu, defal nii, defal nii, defal nii. Ñu seq lu bari nag. Boo ñu fekkee ci néegam nga toog, da nga yaakaar ni sax ndeysaan ay ja ay mais macha Allah ni mel moo tax.
Dëgg la.
Moo tax ndeysaan ñu mel ni man ak moom. Waaye ñoo ngi koy ñaanal bu baax nag, kontaan nañ bu baax ci moom.
Macha Allah. Léegi fi ñuy ñëwaat rek ba léegi ñu ngi ñëw ci wàllu famille. Abbas, yow mi nga xam ne yaa ngi tagg yonent bi, soo génnee soppe yi dar la Abbas, Abbas, nga dellusiwaat sa kër melaat nenn beneen jikko bi, maanaam bu ñu waxee beneen jikko mooy mbubb tagg yonent boobu yëpp nga summi ko toog ak ñoom. Yow boo toog ak ñoom, yow nan lay def ci yow?
Waaw, tagg yonent bi moom boo ko dee def dafa war a am benn style boo yor, ku la gis xam ni yow mii da ngay tagg yonent bi. Waaye waroo dem toj tànt ba fee dikkaat fii ñu fekk la ci ay ñàkk fayda, wala ñu dikk sa kër fekk la nga sol yére yu bon, yére yoo xam ni yére yoo xam ne maanaam tey jii ku dikk koo xool dina rus yow miy tagg yonent bi. Waaye tagg yonent bi boo ko dee def nga def ko métier, danga koo war a jox respect, ndax ki ngay tàgg a tax nga war koo jox respect. Kon tagg Seydina Muhammad, maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi koy def nga gën ko jox xorma ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ndax tagg yonent bi ba léegi, ndax tagg yonent bi yomb na?
Waaw, tagg yonent bi moom yombul. Ndax li tax yombul mooy Yàllaa lay boole, Yàllaa la ci boole nga def nga koy def. Du ak man-man, ndax bari na ñoo xam ne sax ndeysaan dañuy téye micro bëgg a jàng te duñ sax mën a jàng.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xam ne dañuy téye micro di jàng, seen avocat wax lii ñu wax lële. Xam nga loolu kooku bëgg na mais mënul. Dégg nga ndeysaan, am na ci ñoo xam ne fu ñu déggee kuy tàgg yonent bi dañuy dikk toog. Am na ci ñoo xam ne fu ñu déggee kuy yëkkati rek ñu dikk toog ci taaw bëgg a yëkkati. Yow Yàlla man loola ko nag ndeysaan, nga man ko di ci demee côté bu nekk. Moo tax tàgg yonent bi yombul. Ku Yàlla wërsëgale nga koy def nag war nga ko gën a mën a seetlu.
Waaw, macha Allah rabbi, macha Allah, amatina solo lool, amatina solo. Xanaa li ñuy def rek dañuy génnaat tuuti rek seeti yat yeneen gaay ci say biiri gaay, ndax nit ku ci nekk ay nitam la am, te gis nañ ñoo xam ne wax dëgg Yàlla macha Allah say nit lañ. Surprise boobu nag dañ la koy tegal, laaj la buñ dellusiwaatee doog la laaj ñii mooy ñan ci yow, ci ñu dem résulté ñëwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam niyabatan an wasilati ila rabbi mawlana Abil Abbasi.
Radiyallahu taala anhu. Waa sang bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci question bi nga ma bëgg a laaj, muy Seydi Abbas sama rakk. Yal na Yàlla guddal fanam, yàlla leen dolli ko wér. Li muy tagg Seydina Muhammad, yàlla na ko ñëpp dégg, fa tabarakallah. Waaw, moom nag buñ ko déggee muy tagg yeneen, du ku ko dégg du ni ah loolu waru ko. Waaw, ndax laa xarwa baayam day tagg yeneen, ku jur baayam day tagg yeneen, ku jur maamam day tagg yeneen bi. Kon su ñëwee di tagg yeneen bi, fa tabarakallah, ma nga ca yoon wa, macha Allah. Ñun ñii ci ñun la ko jànge, ndax ñun la fekk ñu toppandoo sunu baay, moom it mu ñëw topp ci yoon wa, fa tabarakallahu, man ko nag. Foo gis mu solu rek, xamal ci programme la jëm, fa tabarakallahu. Wallahi alazim, yal na Yàlla jàppale ko, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla dolli ko wér, fa tabarakallahu, macha Allah. Abbas daal moom mënuñoo wax ci moom, ndax dañoo jege, suñu rakk la, suñu lépp la, fa tabarakallahu. Dañoo déggal nag, macha Allah, ndax lii moom tagg yonent bi da koo bëgg lool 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 lool, ba fii mu ne nii ñoo ko ci njëkk, ñoo ko ci gën a yàgg, waaye actuellement ni booy xool sax moo ñu ko gën a mën, fa tabarakallah, ndax guddeeg ba ci moom mi ngi ci, macha Allah. Yal na Yàlla barkeel ko lépp lépp, tabarakallah.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Léegi Abbas, ñun buñ la daan gis lu ci bëri jëmm ji lañ lay gisee, muy Mor Talla. Ñu xam seen diggante yeen ñaar, donte xamuñu lépp, waaye ñu xam ci lu bari muy lu rafet. Tey boo ñuy wax Mor Talla, kan mooy Mor Talla ci yow?
Waaw, macha Allah, kooku dugg it sama mag la, ñoo bokk benn papa. Ku dugg sànq ñoo bokk ndey ak baay, mais kii sama mag la, ñoo bokk papa. Moom ñi ma jàngal tagg yonent bi ci la bokk, mu man ko lool, muy sama mag nag, macha Allah. Ah, xam naa sax moom moo tax sax ma xamante yéen, ndax moom joué na ci benn rôle bu rëy, wax dëgg Yàlla. Taala sama mag bi baax la, wax dëgg Yàlla. Bu yomal xiyaamee, bu ñu Yàlla taxawalee ñun ñëpp, wax ñu ndax bëgg ngeen ñu joxaat leen doomu bàyyi yi ngeen nekkoon, wala ñu joxaat leen yeneen, man Abbas ma ne ko jox ma man yi nga ma joxoon, ndax moom nii.
Am na solo.
Wax dëgg Yàlla, ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, mu jàngal ñu nag tàgg yonent bi. Dañuy dem sax muy abal ay téere ni dem leen ngeen jàng, di leen xool téere yi, di leen jàng, li ngeen di wax nay leer, nay set. Dëgg Yàlla, ku lay defal loolu nag amoo fayam. Ah, mu def ci ñun benn témoignage bu rafet, wax dëgg Yàlla, ñoo ko ciy sant bu baax, di ko gërëm, waaw, di ko wax ni yëg nañ ko. Ah, suñu xol tooy na tamit, ndax lu yëngul nekk la ko yëngal ko ëpp doole.
Dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg la, macha Allah. Abbas, ñuy ñëw ba léegi ci Abbas, yéen a ko dégg ay kàddoom, muy nit ku teey, nit ku baax, nit koo xam ne lii gaa yi wax ci gannaawam boo ñëwee firndeel na ko. Léegi benn ins li ñuy wax ci Abbas, liñ koy laaj rek ba léegi ci suñuy question. Abbas, yow mi nga xam ne yaay tagg yonent bi, ban année nga commencé tagg yonent bi ak ban année nga commencé génn di dem ci yeneen dëkk yu dul Louga bi nga dëkk?
Waaw, xam naa nag moom, ah, ban année laa tagg yonent bi, xam naa loolu dama xaw a des tuuti parce que jàpp ma ko. Waaw, li tax loolu mooy dañ cee yàgg, ndax tagg yonent bi am na benn daayira sopp sëriñ, am na benn daayira bu nekk fi boo xam ni daayira sopp Sëriñ Babacar la tudd. Ñoo ngi ko formé 1994. Yaa ngi dégg, 94 lañ ko formé. Sama wayjur wu góor wax na ni ma biñ la ngéntee ba ca ngoon nga lan ko lan def daayira, doxal ko ay at yu néew, dem Tiwaawan, sëñ Abdou jox leen tur, tudde ko daayira sopp Sëriñ Babacar. Kon man daayira boobu ci laa juddoo, ba ma juddoo lañ ko formé. Waaye itamit ci laa nàmp daayira ba suñu kër nekk chaise bi.
Est-ce que
Chaque alxames ñuy daayira. Kon man ci tàgg yonent bi laa juddoo.
Wér na.
Chaque alxames bu ñuy daayira, ma toog ca taabal ji jàng, nekk xale bu ndaw. Waaw, dëgg Yàlla, loolu moo tax moom ñu nekk ci ba ci nekkee nag yàgg na, yàgg na. Li ma ci jàppale, xam naa ne moom 2006 moom fekk na maanaam moom ñu def fu ñu dégg daayira rek di ko topp, di dem ci daayira, di wër ay daayira.
Dëgg la.
Fu ñu dégg daayira rek di ko topp.
Dëgg la. Comme daal bu ñu la déggee, maanaam ci nga nàmp, ci nga judd, ci nga nàmp, waaye nag sa ràññee ci daayira li ci ëpp mën nañ la 2006 la commencé jëm kaw. Macha Allah. Abbas, dañuy dikk ak yow ci kenn muy Taaha, daayira xawma Taaha, n'est-ce pas? Noonu la tudd. Nan nga doxalee diggante daayira boobu, nan nga mel ak ñoom?
Waaw, macha Allah. Ñun nag ab groupe la, ndax 14 personnes lan, mais groupe bi dañ cee am Ñu jiite ku naan Sëriñ Nogay, moom moo jiite groupe bi, moo ko tuddee groupe Taaha, sopp Taaha. Taaha nag mooy yonent bi.
Wallaahi.
Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa, Yaasin, lépp tur yonent bi la.
Dëgg la.
Waaye ñu jël tur boobu noonu, ñun tànn ko ci tur yonent bi, tuddee ko suñu groupe muy sopp Taaha.
Waaw.
Defar nañ ay tiset bind ci sopp Taaha, defar nañ ay yére olof tuddi sopp Taaha, defar nañ ay kol lépp tuddee ko sopp Taaha. Ñi ma àndaloon doon jàng sànq ñëpp ci groupe sopp Taaha bi la. Man mii sama taaw bu góor Mouhamed laa ko demee, Taaha laa ko dàkkantal, ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk ci groupe bi ñëpp seeni doom Mouhamed la ko di ko dàkkantal Taaha.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu am na solo.
Kon Taaha tur bu rafet la, te jël nañ, jàpp nañ benn jour dem ba ci Abdou Aziz Mbaye wax ko ko, mu rafetlu ko ni incha allah dina dem ci kanam la jëm. Kon Taaha daal ak moom daal.
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla amatina solo trop trop, ndax mën naa ne siru la ci ni ma ko dégg, ndax ku xam Abdou Aziz Mbaye nga xam ne ndaanaan ak piira nga ko. Bu fekkee Yàlla may la nga dem ba ci moom, jàkkaarloo moom, wax ko li nga xam ne moom ngeen tudd muy Taaha, mu d'accord leen ci ba pare ñaanal leen ne dina dem ci kanam. Yàlla dimbali nañu, dégg nañ ci sëñ Abdou mu ne Abdou Aziz Mbaye lu mu ñaan Yàlla nangu. Waaw, lu mu ñaan Yàlla nangu, ndax Yàlla moo ko tànnal boppam boole ko ak maam Abdoul Aziz Dabakh. Ndax tey dañ naan wàllu yépp ñoom ñoo dee ñu suul leen ci biir suuf ba mu des kenn. Kenn kooku mooy kan? Muy Alaaji Abdoul Aziz Dabakh. Te kooku moom moo yar Abdou Aziz Mbaye. Kon bu ngeen demee ba ci Abdou Aziz Mbaye mu jox leen loolu, dañ koy gën a rafetlu te dañuy suñu xel day gën a dal. Waaye ba léegi sëñ Abbas, soppe yaa ngi biir Louga, soppe yaa ngi ginnaaw Louga, soppe yaa ngi fépp. Tey ku dégg na sëñ Abbas lañu invité mu kontaan ci lool. Yow lan ngay delloo soppe yi tey?
Ah, soppe yi de moom ndeysaan awma seen fay, ndax wax dëgg Yàlla jàngkat yi bëri na. Ah, man mu xeebu mii nga xam ni awma benn njariñ, ñu jël ma bëggal ma seen bopp, fu ma déggee may jàng rek, ah wax dëgg Yàlla dina ñëw teew. Ma tudd ci kenn rek muy soxna Boussa Ndiaye, nga xam ni moom Yàllaa def mu bëggal ma ko. Macha allah, day defar teraanga yu bari di ma ko indi ba sama kër, bàyyi lazim, ak ñeneen ak ñeneen. Di ci tudd soxna Serigne Abdou Karim, ndeysaan yére bii ma sol nii moom ma ko jox.
Dëgg la.
Abdou Karim te taalibe Baye Abdou Karim la.
Ndeysaan.
Yére bi moo ko ñaw ba mu rafet jox ma. Dëgg Yàlla ñun ñëpp samay soppe la. Soppe yi daal xam naa ni moom awma seen fay, ndax nit ku la bëgg yombut. Ah, te ñun yaakaar naa amuñu njariñ, amuñu alal, amuñu dara, waaye am nañ nit ñi. Nit ñooñu nag mën naa wax ni buñ avancé wala ñu siiw ñoom la, parce que fu ñu dem di jàng ñoo ñuy may bës di ko toog di ci seetaan.
Dëgg la.
Kon amuñu seen fay, macha allah.
Macha allah rabbi, loolu amati na solo, ndax nit ku ci nekk dama laa sopp rek jar na lu ne, ndax benn bu la sopp damay dégg ñu naan benn bi la sopp jar na daw ba dee ndax ngir fukki la bañ. Waaw, comme boo amee ay soppe nag ñu daw wër la, te ñun ñii xam nañ ci dara fee ñu dëkk. Macha allah, koo gis Abbas Abbas, ñi xam turam ak ñi xamul turam ñëpp soppal la seen bopp. Loolu yi day dañ koy rafetlu bu baax baax, macha allah. Ba léegi Abbas, dañuy génn rek tuuti dem régie, bu ñëwee dogo yeggali waxtaan wi ba ci kanam incha allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa àddina, waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu jégal. Fa tabarakallahu, di nuyu site bi di Diagne TV, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru koor gi. Fa tabarakallah, xanaa rek di sawar di tont ci laaj bi nga xam ne laaj ngeen ko ci ku baax koo xam ne di sama soppe, sama xarit, fa tabarakallahu, Sëriñ Abbas Diouf, koo xam ne Yàlla boole nañu lu yàgg la jiitu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ku oyof, muy ku am yitte ci nit, fa tabarakallah, di koo xam ne donte ay tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu, mais fu ñu dajee rek fa tabarakallah ak rafetalam day law ba ci nit ñi, fa tabarakallah. Xanaa rek di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, ndax baax na, yaru na, bëgg na nit, Te bëgg na itam ay soppeem, ndax ñun ñi ay soppeem lañ. Waaw, daf ñuy daaneel ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ku baax. Di leen ñaanal ak waa groupe Taha bi yépp, fa tabarakallah, ñoo ngi leen di ñaanal, ñaanal leen jàmm.
Macha Allah, ñu dikkaat ak yow rek ba léegi, sëñ Abbas. Xam naa li ñuy des la ci wax sax bariwul, waaye ñu dikkaat ba léegi ci ki nga xam ne taggkatu yonent la nekk comme yow. Waaye taggkatu yonent bu demee ba sopp tàggkat moroom taggkatu yonent bi, am na lu ko waral. Ñuy laaj sa diggante ak Baye Jamil lan la?
Ndeysaan, waaw, kooku nag moom kontaan naa ci yëpp, waaye boobu moom moo ci raw, ndax Seydi Jamil moom, ndeysaan, ma nga ca Ndakaaru, tàggkatu yonent bu baax bu mag, man lool nag li muy def man ko lool, wallaahi ko man lool. Man xam naa ci dara, di roy Abdou Aziz Mbaye tamit. Yàlla def mu nekk sama xarit, moom dafa nekk sama xarit sax ba may nduróolee moom naan da ngeen a nduróo. Muy ko baax. Chaque korité bu dikkee daf may woo ma nii ni ma: Abbas, ni ma damaa bëgg ngeen may ma ngeen may sama yendu. Bu ko defee mu defar ay teraanga yu bari ñu dem.
Dëgg la.
Toog yendu fa. Dëgg Yàlla amuñu fayam. Moom bu séenee ci ñun dara rek yoon la war na, ndax ñoo bokk groupe Taha. Muy ku baax. Am na un jour benn gàmmu Seydi Jamil mu ñëw, ah, woo ma, ma ñëw, mu dugal ma ci saal Baye Mor Dia, yëkkati mbaxana mu rafet jox ma, ni ma maa la ko jox nga koy sol waxtaan yonent bi. Loolu nag ku la koy defal, ah, amoo fayam.
Dëgg la.
Koy sant bu baax di ko gërëm.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Waaye ba léegi sëñ Abbas, foofu la ñuy tegani suñu loxo di la laajaat ci question boobu rek, tegaat beneen question boo xam ne même chose la. Dañuy bëgg ndax tàggkatu yonent yi bari nañ des fois, ndax yow doo dem ci tànt am lu la arrivé ci biir tànt, maanaam nga fekk fa sa moroomu tàggkatu yonent, ndax ñëpp xam nañ ni tàggkatu yonent yi mel léegi, ndax am na ñoo xam ne dërëm bi moo leen ci dugal, am na ñoo xam ne waaw yaa ma gën a xam jonga may ñoo leen ci dugal, am na ñoo xam nag dañ ko bëgg rek ngir yonent bi. Yow ndax ay mosoo cee tajeeg ñenn ci ñoom ñoo xam ne dem nga ñu xoolale benn bët bi wala nga gis benn bët bi ci ñoom?
Waaw, loolu mënut a ñàkk. Yenn saa yi nit invité la wala nga dem benn tànt di jàng, fekk fa sa moroom jàngkat, nga dikk ñu wan la kanam boo xam ni dañuy mel ni ku lay xaw a siis tuuti. Te wax dëgg Yàlla, tàgg yonent bi la Alaaji Mansuur waxoon: wa baxru qataami laa tukaddiruhu diya bi saatihi man jaa asbaxa radiya. Géej la, tàgg yonent bi géej la. Ah, damaa yaakaar ni nag nit ki yéen ñaar bu leen Yàlla boolee ngeen bokk benn métier, toog ci tànt, pour man war nga ko mën a yaatal lam cay barkeelu dara, ndax programme sa programme la yow. Mais koo xam ne Yàlla dalaa boole moom ngay tàgg yonent bi, muy tàgg yonent bi, war nga ko mën a xajal.
Dëgg la.
Ndax damay dégg ci gars yi naan comme que tuxkat yi sax ñooy aalante meego, rawet na tàggkatu yonent yi. Te loolu damay dégg jàngkat yu bari di ko wax, mais gëmuñu ko.
Dëgg la.
Damay dégg naan tuxkat yi comme que ñooy dem di aalante mego nga la jàngkat yi, ñuy gëmuñu ko. Parce que léegi jàng yi léegi koy liggéeyante bi, dangay gis sa morom dàq laa jàng wala mu dàq laa sañ wala mu ëpp la bayra wala mu ëpp la xam nga liggéey ko baat ba yàqu, wala nga liggéey ko mu def soog, wala nga liggéey ko mu def moo xam lu mën a doon rek. Te ñun loolu waruñu, ndax yonent bi lañuy tàgg. Loolu ñeneen la ko waroon def, tëggkat yee ko waroon def wala ñu nekk ci affaire caaxaan yi. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy tàgg yonent bi, bu ñu demee ba ko def rek war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax.
Waaw, macha Allah, am na solo. Waaye sëñ Abbas, ñu laaj la ba léegi comme ci li nga wax rek ñu sukkandiku ci kan mooy tagg yonent bi ak taggkatu yonent bi nan la war a mel ak lan mooy jikkoy ki tagg yonent bi, nga leeral ñu loolu bu baax.
Waaw, jikkoy tàggkatu yonent bi mooy jikko yor jikkoy yonent bi. Ñee tagg nga yor jikkoom, donte jafe na, mais nga yor jikkoom. Ndax yonent bi, Seydi Hadji Malick daf ñoo jàngal lépp yonent bi. Ku jàng Xilaas Zahab di nga xam lépp yonent bi, ca baax ga, ca maandu ga, ca laabir ga, ca yaru ga, ca teggin ga, ca lépp yonent bi jàngal nañu. Te képp kuy jàng, képp kuy tàgg yonent bi, am na yu bari yoo xam ne war nga koo jombale sa bopp. Am na yu bari yoo xam ne des fois damay dégg man ñu ne tàggkatu yonent bi moo def nangam, parce que kooku nan lay mën a defee loolu ba pare di téye micro di yeddi nit ñi? Kon loolu ñuy tàgg yonent bi nañ ci bàyyi xel bu baax, ñu xam ki ñuy tàgg kan la.
Tàggkatu yonent bi buñ ko jël tamit di ko def comme maanaam di ci am koppar, di ci am xaalis. Tagg yonent bi dañ ko war a jël di ci tarbiyu, mu mën a defar suñu àdduna ak suñu alaaxira, parce que xaalis bi ñu ciy wut def ko ci pour di ko ci séntu di ko am, di ko ci am pourtant, parce que boo demee ci tànt boo jàngee rek ñu jox la. Tagg yonent bi moo gën a maanaam bu ma la waxee métier bi gën a dox mooy tagg yonent bi. Boo banquee sax, boo demee sa kër xarit boo bu la gën a bëgg, soo taxawee boo ko yëkkatee mu may la xaalis. Kon tagg yonent bi maanaam bu ko jël rek maanaam def ko maanaam faj aajo, maanaam pour amee soxla rek faj ko, jël tagg yonent bi, tagg yonent bi, déedéet. Nan ko def tariqa, suñu wàllu Yàlla, suñu wàllu yonent bi ak suñu tariqa ak lépp nan ko def tagg yonent bi. Waaw, loolu daal moom maa ngi koy dénk ñëpp.
Macha Allah, macha Allah, amatina solo. Kon buñ la déggee rek mooy la góor gi Alaaji Abdoulaye di wax: fa madxuhu ibadatun wa xubbuhu saadatun wa zikruhu ziyadatun yaa fawza xibbi zakiri. Kon foofu la ñuy teg suñu loxo rek, demaat régi bu ñëwee dogo yeggale émission bi, tëj ko beneen yoon.
Kon su doomu màggee bay teg yonent bi, dañoo wax lu war. Kon nag Abbas bu woyee tey ba nit ñi di ko woo fu nekk, kon loolu jomb na. Waaye nag li ko fa yóbbu nag ak njàmbaaram la, ndax bàyyi doo daal amul Abbas am ci doom, am nay Abbas am nay mag, am nay rek. Man naa ne famille moo ci gën a tuuti, ndax su ma juumalee benn rakk bu ndaw daal, macha Allah, yal na ko Yàlla aar ko, sàmm ko. Kon daal ci tënk, kooku mooy Sëñ Abbas, macha Allah, ndax ñu mat nañ ci seede. Dañoo wax rek pour tënk nii, waaye li ñu mën a wax ci Abbas ëpp na lii. Waaye pour seede leen rek ak pour tënk wax ji moo tax ñu wax leen lii, ndaxte Abbas, fu ngeen gisee Abbas di ngeen gis man Ndaw ci wet bi, na koy nekk ci digg su Abbas jóge bi, man Ndaw toog bi mooy kii wax ak yéen, mooy Mouhamed Ndao Taha, ñu gën koo xam ci moom Ndaw mooy wax nii yéen. Kon nag kooku su dee wax ci Sëñ Abbas, yaakaar naa ne war na cee wax, ndax xam naa ci, même bu ma xamul lépp itam xam naa ci moom lu bëri, ndax depuis bu muy commencé di jàng ba fi mu toll nii maa ngi moom ñoo ànd. Kon nag bu demee ba toll fii, war naa mën a wax ci moom. Waaye nag li ma mën a wax ci moom ëpp na lii, waaye pour tënk rek, ndax li duuf ci nag li xajul ci cin li. Kon nag dañ koy tënk foofu rek, macha Allah, di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen wax ne Abbas daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla aar ko, suturaal ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, alhamdulillah.
Macha Allah, Abbas, ñu dikkati ci kenn ci sa groupe, nga xam ko bu baax, ñu seen leen fu bari ba biñ mujjee gisee yéen ñu nag man ak yow, yaakaar naa mi ngi ci sa wet, mu nekk loo xam ne lu rafet la. Tey ma defoon ko mujjantal leen ko def surprise ci yow. Tey kii ñu naan Mandaw, ñu naan ko Mouhamed Taha bi, yow lan nga ñuy wax ci moom?
Ah, macha Allah, kooku nag moom sama seex, ndax ki ma wax ne moo ñuy jàngal way muy sëñ Nogoy jiite ko Taha, man maay téye micro bi, mu téye benn micro. Waaw, programme bu sëñ Nogoy nekkul, maa fay nekk wala mu nekk. Waaw, moom nag bu seedee ci ñun jekk na, rafet na, ndax li mu xam ci ñun, ñun sax xamuñu ko ci suñu bopp. Moom ndeysaan ñoo defandoo lépp ba nekkee xale. Ndeysaan sëñ Nogoy dafay daan xotti ay yére ñu ko daan ko mën a moom ak Isaara. Ndeysaan foto yaa ngi fi. Ndeysaan mu nekk ku mën a tagg yonent bi, muy ko mën a way. Waaw, moo ñuy jiitu sax ci groupe bi, ndax moom fa lañ ko fekk ci groupe bi, mu ñu fa jiitu. Waaye macha Allah, li mu wax am na solo te looloo am. Ndeysaan, ah, ñu ciy kontaan bu baax nag, di ko ñaanal Yàlla moom it lim seen lim gis ci tagg yonent bi ba koy def, Yàlla ko yonent bi fay. Moom it ay maamam dañuy tagg yonent bi, dëgg Yàlla, ndax affaire yi ku ko xam-xam ni dëkk Sëriñ Jamil la. Ah, magam Mortala Ndaw tamit ko gis xam ko xam-xam ni tàggkat yonent bi la. Ah, moom daal ci gàttal mënuñu koo fay, ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm, incha Allah.
Macha Allah, bu ñu leen déggee bu baax, ñi ñu dajale ñëpp ci waa kër yonent bi lañ, ñi ñu dajale ñëpp ci géwal yonent bi lañ. Tey ñu tànnoon ci kenn muy Serigne Abbas, invité woon ko fii tey ci sunu site internet Diagne TV, seet si woon ko bu biir këram nag, mu am OFT bu baax, macha Allah, nangul ñu ko, waxtaan ak ñun ci njekk ak teraanga, te mënoon nag cee bañ a fekk, ndaxte jafe na trop jamono bi nga seeti tàggatu yonent, ndax jot amul, tant yàgg lay xaar, Yeneen ak yeneen ñu ngi lay xaar, soppe yaa ngi lay xaar, nga war a mën a taxaw may ñu sa temps bépp. Ñu ngi la ci sant bu baax, di la gërëm, di la wax sëñ Abbas, lan ngay tàggatoo?
Macha Allah, xanaa di tàggatoo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu nag ñaar ñi ma àndal, muy Serigne Mbacke Samb ak Baye Laay ak Mor Fatma, di leen ziar bu baax. Ah, di tàggatoo rek, di nuyu télé bi muy Ndiaye TV, ndax dëgg Yàlla sonn nañ lool avant ñuy ñëw fii di def émission bi. Wax dëgg Yàlla, di nuyu Serigne Lamine, macha Allah, sonn na ci lool, ndax tagg yonent bi moo ñu boole, ndax ñoom rek bu fa dikkee tànt bu mag nga fay def, man maa koy taxawee chaque année bu gàmmu Tiwaawan ba dellu si. Loolu it il faut que ñu wax ko, ndax bëri na tàggkat yonent yoo xam ne mën nga ko defal sa bopp, mais nga tànn ñu ci ñu koy def. Loolu lépp wax dëgg Yàlla, ah, ñu sant la ci, gërëm la ci. Ah, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi lu jub, nañu xam ni waaw, ndimbalu borom bi. Lépp loo xam ne tamit juum nañ ci, ñu xam ne rek ah, matadi doomu aadama la, ndax alkamaalu lillaahi. Di ñaanal suñu yaay ji nekkoon fii nag, muy suñu yaay Ami Baabu, ndeysaan, Yàlla dafa def mu faatu fan yëpp, mooy borom kër gi, ndeysaan. Waaw, Yàlla def mu faatu, ñu koy ñaanal rek Yàlla ko Yàlla yërëm, barke Seydina Muhammad, boole ko sëriñam. Waaw, bu ko defee ñuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan ci émission bi, di ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla def mu romb TFM di dem, Yàlla ko Yàlla def mu romb Sen TV, romb Walf, romb télé yi gën a mag ci àdduna bi. Yàlla mën na ko, ndax Yàlla nag dara tëliwul dara.
Dëgg la.
Yàlla tëliwul dara. Kon Yàlla na ko Yàlla def, barke Seydina Muhammad.